Ci dëkk Ndakaaru, mu amoon benn waay bu ñuy woowee Buuba. Mu nekkoon benn jeune bi nga xam ne yorul woon dara, amul woon liggéey, mënul woon fay sax néeg bi mu luwe woon. Mu nekkoon nit ku am yar ak teggin, wante tamit mu amoon bëggeel lool ci benn soxna bu ñuy woowee Sofia. Sofia moomu juddoo woon ci xaalis, baayam nekkoon benn milliardaire, doon diriger ay entreprise yu mag ci Ndakaaru. Mu amoon benn bés, Buuba nekkoon ci néegam bu ndaw bi, sol benn costume bu rafet, jàkkaarloog seetu bi. Mu doon defar karavaatam, ay loxoom nekkoon di lox. Bés boobu nekkoon bés bi mu war a takk soxna. Mi ngi xawoon a kontaan di ree, wante ay bëtam mi ngi doon wone jaaxle gu jéggi dayo. Moom waxtu yooyu xolam mi ngi diisoon gann, teg si di wax ci xelam naan: "Yaakaar naa ni lu may def nii lu gën la, wante de toute façon man moom bëgg naa ko." Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu, mu amoon benn xaritam bi nga xam ne ñi ngi koy woowee Matar, dugg ci biir néeg bi, jàkkaarloog moom ne ko: "Sama xarit, kon yaa ngi fii ba léegi? Soxna si pare na presque, ay ca ñëwal ñu dem." Buuba muñ di ree, dox tuuti, jékki-jékki taxaw, wax xarit bi ne ko: "Foog nga ni sëy bi erreur bu may def la?" Moxtaar ne ko: "Yow lan ngay wax nii? Instant yow yaa ngi tax jigéen ji nga xam ni danga koo bëgg. Kon wax ma ana fan la erreur bi ne. Bàyyi sa caaxaan yi te nga ñëw ñu dem, laa la gën a yëgal." Buuba nooy waat bu baax a baax, tontu xarit bi ne ko: "Soxna si, est-ce que man àttan naa ko? Moom mi ngi juddoo ci alal, yaroo ci xaalis, xam lu dul xaalis. Oteeg man mi nga xam ni samay nelaw doyul, nga xam ni baayam moo fay lépp. Même costume bi ma sol nii, moom moo ma ko jëndal. Ba ma juddoo ba léegi maa ngi doog a sol lu mel nii. Awma liggéey, dencuma dara, te sama poos dara newu ci. Pour wax la dëgg, mënuma sax dundal sama bopp. Su ma ko takkee ba problème yi duñ ma song. Nan laay def pour yor ko, man mi nga xam ni dafa mel ni dañ ma alak, mënuma yor dara ci sama àdduna?" Maxtaar jege si ba ci moom, jël loxoom teg ko ci màggam ne ko: "Frère, dama bëgg nga déglu ma. Gis nga, jabar ak am-am Yàlla ko yore, te li nga fi wax lii nii yëpp dara amu ci. Yàlla alagu la, kenn alagu la. Yow yaa ngi niy jàng ba am say diplôme, te pourtant ba ngay nekk di jàll say examen, est-ce que waxoon nga ni Yàlla daf la alak? Balaa ngay nekk di wax dara, dangay xalaat sa démb ba pare, wante tamit nga xalaat ni am na ñootane 100 000 yoon. Gumba yi, lafañi ak ñiy taxawaalu ci mbedd mi, gënoo leen. Kon lan moo tax ngay nekk di wax sa wax yi? Nit danga war a gëm sa bopp, wante tamit nga gëm Yàlla." Buuba fi mu taxawoon noonu mi ngi ñaqoon tooy xepp ndax dëgg yu wér yim doon dégg noonu. Mu defoon tekk di déglu xarit bi, wante tamit di yëngal bopp bi naan ko waaw. Maktaar ne ko: "Frère, lu jot yomb. Dama bëgg nga bàyyi sa xalaatu dof yi ngay xalaat, da nga ñëw ñu dem, ndaxte ñun rek lañuy xaar. Gëmal sa bopp, Yàlla baax na, Yàlla dina ñëw. Bés dina ñëw yaay fayal nit ñi ay mariage. Yàlla xol rek lay fay, te yow nit ku baax nga, te tamit sa xol rafet na." Si noonu mu amoon ku fëgg ci bunt bi. Mu nekkoon benn soxna bu leen wax ne leen marié bi ñëw na, yéen rek lañuy xaar. Buuba defarwaat teen ci kaw. Mu ànd ak xarit gi di ree, génn ci néeg bi, dem directement ci mariage bi. Ci biir réception bi, invité yi ñëwoon nañ fees fa dell. Salle bi ñu décoré woon ko ba mu rafet. Serveur yi di joxe lekk yeeg boisson yi. Musique bi tàmbalee di jolli. Soxna soosu ñuy wax Sofia dugg si. Mi ngi soloon yére bu rafet lool, gudd bay direeku ci suuf. Mu teewoon benn bouquet fleur, maquillé kanamam lu simple te rafet. Mu nekkoon di muuñ di ree, wante waxtu yooyu ko xooloon ay bëtam xam ne xelam nekku fi woon. Mu nekkoon di dox, xool kanamam, te loxo baayam, papaam ñu ko doon woowee Monsieur Samb. Moom it mu nekkoon di dox ak moom, amoon mbégte lool di ree rek. Ba nga xamee ni ñaari marié yooyu jàkkaarloo nañ, musique bi fayoon, nit ñi noppi, salle bi defoon tekk. Am benn waay bu wax ne: "Buuba, est-ce que nangu nga takk soxna si di Sofia comme jabar?" Buuba xool Sofia wax ne: "Waaw, man moom rek laa bëgg. Yoruma dara, wante dinaa def lépp lu ma mën pour mu bëgg." Waa ji tourné ci Sofia ne ko: "Est-ce que bëgg nga jëmm ji di Buuba takk la, nga nekk soxnaam?" Sofia ba mu déggee loolu, mu tourné di xool invité yi, wante tamit xooloon baayam lu yàgg. Waajuram bu góor yëngal boppam, def ko siiñu waaw. Ci la tourné xool Buuba ne: "Waaw, bëgg naa ko." Ba invité yi déggee loolu, ñoom ñëpp ñu amoon mbégte, ñu tàmbale woon di leen tàccu. Ñenn ñi tàmbale woon di lekk liñ leen serviroon, ñi ci des amoon mbégte lool di fecci. Photographe ñëw di photo marié yi, flashu caméra yi bari woon lool. Buuba teewoon ci loxo Sofia di ree rek.
Wante ci biir xolam amoon na lu ñuul lim doon sentir te xamul woon loolu lan la. Mu jékki-jékki wàccee boppam ci nopp Sofia, dee ko ne ko: "Maa ngi lay sant bu baax ci li nga ma tànnee te nga xam ne yoruma dara." Sofia ree ko ree ko bu simple, teg ci di yëngal boppam. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu, Sofia mi ngi nekkoon ci bureau papam jàkkaarloog moom. Mu amoon mbégte lool ndax baay ji mi ngi tàmbale woon di ko jox lim ko digoon. Loolu taxoon mu nekkoon nit ko am alal, nit ko am daraja ak nit ko am pouvoir. Bés boobu baayam joxoon ko benn dossier ne ko signeel fii. Mu ni ko: "Foog naa ni poste bii di assistant PDG dina la neex lool. Di nga nekk sama bras droit, di nga fekkee réunion yu gën a important ci entreprise bi, te su ma fi nekkul yow yaay jël rôle PDG bi." Sofia amoon mbégte lool ci poste boobu mu amoon ci entreprise bi. Ci saa si mu signé woon dossier yi. Ci même waxtu yooyu, Buuba mi ngi nekkoon ca kër ga, yore woon ordinateur portable am di wër liggéey ci réseaux sociaux yi. Ci lu ëpp ci 10 entreprise mu nekkoon di leen envoyé ay message par email. Ba pare bés bu sàkk mu nekk di ko defee noonu. Boobu Sofia mi ngi nekkoon ci wetam di ko toggal, di ko yàqal, wante tamit daan ko encouragé naan ko: "Muñal, bul découragé, lii nii yëpp dina jeex." Wante Sofia ba mu tàmbalee di am ay réunion, daan dugg ci borom xaalis yi di waxtaan ak ñoom, ci la tàmbalee woon di soppeeku. Wante tamit daan xalaat ci xelam naan: est-ce que baayam bëgg na ko? Lan moo tax mu koy forcer nit ki nga xam ni lu mu suukaree kafeem sax yoru ko? Nit ki nga xam ni lenn rek la xamoon muy toog ca kër ga. Moom Sofia sëy bi àndu ci woon. Nit ko am alal la bëggoon a sëyal. Mu amoon benn bés Buuba toogoon ci néeg bi. Mu ñaqoon tooy xepp, nekkoon di seet ci internet bi, doon lire ay emailam. Mu doon espérer benn entreprise bind ko message. Wante boîte mailam dafa vide doon, dara newu ci woon. Moom saay su yeewoo li muy njëkk a ubbi mooy emailam. Buuba ni mu nekkee noonu xawoon a découragé te gémminam. Ci noonu Sofia dugg si ci biir néeg bi, pare woon pour dem liggéey. Ba mu ñëwee jaarul sax ci nuyoo, mu wax ko ne ko: "Yow magum jëmm mu toll ni yow nga am soxna, góor gu ne léng léngaaral, nga toog ci lal bi ba waxtu wi. Lan moo tax amoo fula ci sa bopp?" Buuba xool ko, yëngal boppam, teg ci ne ko: "Depuis tey ci suba maa ngi envoyé ay proposition wante kenn tontooguma." Sofia jékki-jékki ree ko ree bu ñàkk kersa ne ko: "Yow daal nii nga bëgg a dëkkee ci kër gi. Bés bu sàkk nga toog benn place naan ma postulé naa fi ak fële. Kon yow lii la la say ay waajur jàngal. Nga takk soxna te mënoo ko sax yore. Nangoo génn ci kër gi dem liggéey ji. Su ma xamoon ni yaafuus nga duma mës a dugg ci yow." Buuba kanamam triste woon lool, mu tontu ko ne ko: "Yow nëbbuma la dara ci man, xam nga bu baax li ma doon. Te tamit xam nga ni man ingénieur bâtiment la. Contrat yi du jékki-jékki di wàcc ci asamaan si. Man mënuma ci dara, lii nii yëpp ndogalu Yàlla la. Dama bëgg nga may ma tuuti temps rek, lépp dina réglé wu." Sofia tontu ko ne ko: "Tuuti temps? Ay weer a ngi nii ñi ngi marié. Ci lu toll ci ñaata chantier nga liggéey? Dara, benn sax amoo ko. Fuñ la fekk yaa ngi jàkkaarloog sa ordinateur, kenn xamul li nga fay def. Rousseau may dem di liggéey ji di la bàyyi ci kër gi." Buuba toogoon benn place amoon lu ko metti lool, ci la ko tontoo ne ko: "Sofia, yow xam nga bu baax ne man taayalu ma te tamit duma yaafuus. Xam nga loolu bu baax ci man." Sofia tàcc ko ne ko: "Man lenn rek laa xam muy dama sonn. Dama sonn di fay facture kër gi, sonn ci dépense yi, sonn di la muñal, wante tamit sonn ci nekk góoru kër gi." Ba nga xamee ni pare na lu muy wax, mu gaawantu génn kër ga. Mayul woon jëkkër ji benn yoon fu mu expliqué. Buuba toogoon benn place rusoon lool, wante tamit amoon lu ko metti lool ci xolam. Mu jékki-jékki tëj ordinateur portable bi mu yore woon, toog absenté di xalaat. Buuba amoon na ay diplôme am, def na lépp lu mu mën pour am liggéey, wante chance la amul woon. Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, Buuba toog ci salon bi découragé woon lool, ba sax lekk mënu ko woon. Ci noonu mu amoon ku fëgg ci bunt bi, mu jóg tijjil ko. Ki doon fëgg nekkoon xaritam bi ñuy woowee Matar. Mu teewoon benn mbuus bi nga xam ne dafa defoon ay hamburger ak ñaari buteelu boisson. Matar ne ko: "Mon frère, naka mu ba yaa ngi ci jàmm?" Buuba nekkoon di ree, amoon mbégte lool. Moom nga xam ni bés boobu noonu siñul woon benn yoon bëñam ndax rek xol bu jeex. Mu lëng xarit bi, tontu ko ne ko: "Maa ngi sant bu baax." Teg ci di doxantoog moom dem ci saal bi. Ba ñu toogee ñoom ñaar, xarit bi wax ko ne ko: Tey dama laa defaraloon visite surprise. Mu jox ko benn hamburger bi ak benn butéelu boisson ne ko danga may nduroog benn waay bi nga xam ne reetaanul ci lu toll ci ay weer yu bëree bëri. Buuba jël lekk geeg boisson bi di reetaan. Mu wax ko ne ko àdduna bi dafa metti rekk, surtout temps yi affaire yi dafa metti lool ci sama côté. Matar dagg ay reewam tontu ko ne ko xam naa loolu mon frère, te tamit xam naa li ngay jànkoonteel nii, ndaxte man mii di wax ak yow jaar naa ci. Wante bul découragé te bul bàyyi, ndaanaan nga te nit ku muus nga, bés dina ñëw lii nii yëpp ay nettali lay doon. Buuba wàccee woon ay bëtam ci suuf, kanam gi xawoon na triste. Mu wax xarit bi ne ko Sofia gëmatuma, ba pare day wax ak man comme jaratuma dara. Matar teg boisson bi mu doon naan ne ko déglu ma fii, dama bëgg nga àggale xeex bi nga doon xeex. Su dee waxu nit ñi ngay topp doo mës a avancé, te tamit ci découragé ngay dëkk. Soxlawoo fukki nit gëm li ngay def, benn rek doy na. Te man wóolu naa la te gëm naa ni bés dina ñëw di nga tekki. Buuba ba mu déggee loolu mu muñ ree, wante instant yooyu bët yee ngi triste woon lool. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Sofia di doog a wàcc dugg ci biir salle bi, mu tàmbalee di yuuxu jëkkër ji ne ko yow daal nii nga bëgg a jàppee sa àdduna, kon daal saay su ma fi génnee dangay woo sa xarit toog di lekk di waxtaan. Li wa tax mënoo avancé di ànd ak ay nit yi nga xam ne amuñu liggéey comme yow. Matar ba mu ko gisee mu jóg nuyu ko ci respect, wante Sofia lijjantiwu ko woon. Mu wax leen ne leen amoo leen benn fulla, seeni moroom yëpp ñi ngi rayante ci seen bërëbu liggéeyukaay yi, yéen ngeen nekk fii ràcc toog di waxtaan, ay mag yu amul benn fulla ngeen. Bam leen waxee loolu ba pare mu tourné woon leen ginnaaw dem yoonam. Matar tourné ci Buuba ne ko kon sa soxna nii lay waxeek yow? Wante Buuba mi ngi wàcce ay bëtam ci suuf tontu ko woon. Mu defoon tekk rusoon lool. Matar ne ko waxal ak moom balaa affaire yi di ëpp loxo. Ba nga xamee ne ay guddi yooyu jot na. Boobu Buuba mi ngi toogoon ci lal bi, xolam tàngoon jër. Jabaram di Sofia mi ngi tëddoon wan ko ginnaaw. Mu amoon lu ko metti lool. Mu jekki-jekki ne ko Sofia dama bëgg ñu waxtaan. Wante Sofia faalewu ko woon. Buuba continué wax ne ko li nga def ci sama kanamu xarit boobu di Matar metti na ma lool. Dang ma tooñ. Nga may xas di ma traité de faible ci sama kanamu xarit. Sofia tourné nànk yuuxu ko tontu ko ne ko léegi kon amatuma droit gis lu ma neexu ci sama kër gi wax ko, wala danga fàtte ni fi nga nekk nii may boroom. Buuba wàcce ay bëtam ci suuf ne ko man lenn rek lay xaar ci yow mooy nga gëm ma. Bés bu sàkk maa ngi góorgóorlu di seet liggéey, wante dëkk bi dafa metti. Parfois ñu woo ma ne ma dinañ xool say dossier. Lenn rek laa mën muy toog di xaar. Yow nag danga ma war a jàppale ci lenn muy comprendre ma, wala nga waxtaan ak sa papa ci man. Moom xam na ay nit yu ma mën a booleel. Su demee ba jàppale ma ci loolu, bu boobaa di nga xam ne man liggéeykat dëgg la. Sofia def bëret jóg toog jàkkaarloog moom ne ko aha, yow yaa ngi doog a wax wax ji. Man maa ngi doog a comprendre lu tax nga taq ma pour sama papa utal la ay relation. Kon sunu sëy bi intérêt moo ko lal. Buuba ba mu déggee loolu mu xawoon na tiit ne ko yow lan ngay wax nii, sëy bi dafa am ndaxte dama laa bëgg. Soo déggee ma lay wax loolu dama bëggoon ko jox ma rek sama chance, ma wan la ne duma yaafuus. Sofia yuuxu ko ne ko teel sa chance pour yow. Ah, sama papa nga bëgg a utiliser kon. Danga foog ni dina la jox liggéey ndaxte rek danga ma takk. Buuba di tee loxoom di ko neexal. Sofia fel ko ne ko bul ma laal. Mu xëcc sangukaay bi tëdd ne ko beneen yoon balaa ngay wax del xalaat bu baax a baax. Mu fay làmp bi, néeg bi ñuul kuku. Buuba toogoon benn place, xolam di gënoon a metti. Ay bëtam sonnoon lool. Ay nelawam naaw, mu am insomnie. Ba nga xamee ni benn semaine jàll na. Kër gi naqari woon lool, defoon tekk. Sofia daanul wax ak jëkkër ji, teg si daanul nangu mu koy laal. Mu amoon benn bés Buuba toogoon ci cour bi moom kase, jàkkaarloog ordinateur am, jaaxle woon lool di xalaat. Ci noonu téléphone am sonné. Ba mu décroché, mu nekkoon Matar di xaritam bi. Mu wax ko ne ko mon frère, tey am naa nouvelle bu neex bu ma la bëgg a wax. Buuba ne ko waxal gaaw, instant yi dama dëj kumpa, lan moo xew? Matar ne ko mujj naa am liggéey. Mooy entreprise bi ma la doon wax naan la foofu laa doon rêvé dem liggéeyee. Mujj nañ ma jël, signé naa ak ñoom ba pare. Buuba nekkoon di ree ne ko Matar, vraiment kontaan naa ci liggéey bi nga am nii tey. Danga kaa mérito ndaxte danga see yàgg a sonn. Matar ne ko xaaral, te du loolu kase. Joxaale nañ ma benn oto bu bees tàq ak benn appartement bi nga xam ne am na ñaari néeg, salon ak waañ.
Buuba ne ko: "Frère, vraiment tey kontaan naa lool ci yow, ndaxte li ma gën a neex ci affaire yi, lii dañoo yàgg a toog maag yow di ko rêvé, te gis naa ni mi ngi ñëw nànk-nànk. Li may ñaan mooy yàlla na Yàlla xeeb dolli, te liggéey bi nga am ni yàlla na la jik." Xarit gi tontu ko ne ko: "Amiin, comme li nga wax rek, yàggatul, gëmal sa bopp rek, ndaxte affaire yi suy ñëw dalay bett." Ba ñu waxtaanee lu yàgg ci téléphone bi ba coupé, Buuba toogoon benn place, kanamam gënoon a triste. Moom kontaanoon na ci xaritam bi li mu amee liggéey noonu, ndaxte Matar dafa yàgg a galéré comme moom, daan dund ci ay problème yi gënoon a tar sax yi muy dund instant yi nii. Buuba xolam feexoon na, wante kanamam mi ngi triste woon lool. Moom dafa yàggoon a rêvé moo xaritam bi ñu amandoo liggéey. Ba mu xalaatee lu yàgg, mu jékki-jékki ubbi ordinateur portable am di xool ay email, wante gisul woon benn message. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Waa man kañ lañ may woo? Ay weer a ngi nii may posté te gisuma dara." Bañ ci tegaatee ay tuuti semaine yooyu, Buuba teeloon a jóg, soloon costume bi nga xam ni moom la marié ak soxnaam si nga xam ni mooy Sofia. Bés boobu dafa amoon rendez-vous bu important, yorul woon benn yére bu baax lu dul costume boobu. Mu jëloon benn dossier am bi nga xam ni CV am mi ngi fa, wante amoon na ay kayit yu am ay proposition yu baax. Buuba dox ba ci jardin bi, mu gis fa ñetti oto yi nga xam ni Sofia moo ko moomoon. Moom mësul woon a jël benn te du tàggoo, wante bés boobu jabar ji génnoon na dem xëy ji. Moom waxtu yooyu bëggul woon tardé benn yoon. Mu jékki-jékki ne tey rek laa koy def, Sofia su ñëwee dinaa xam ni may waxee ak moom. Ci la duggee ci oto bi, taal ko, dem yoonam. Ci yoon bi Buuba mi ngi doon dawal oto bi, wante mi ngi tiitoon lool. Moom xamoon na ni soxnaam instant yi ñu toll nii dafa tàngoon, te bés bu sàkk daanu ko may dara ca kër ga. Buuba nekkoon di ko xalaat di dawal ba ay loxoom nekkoon di lox. Fitam bi doon yëngu bu baax a baax, ndaxte moom bëggul woon benn problème. Ci yoon bi mu nekkaale woon di ñaan Yàlla, muy wax naan: "Bis bii nii yàlla na oteeg yi ci des, yàlla naa gañe contrat bii may oti ji, wante tamit Yàlla bu ma am ak sama soxna benn problème." Ba nga xamee ni teg nañ ci ay fanweeru simili yooyu, Buuba yegsi ci parkingu entreprise boobu. Ba mu yegsee ci bunt bi, ñu visité ko, bàyyi ko mu dugg. Ñu tegaat ci ay 10 minutes yooyu, Buuba gisanteeg directeur bi nga xam ne ñu ngi ko doon woowe monsieur Sarr. Buuba jàkkaarloog moom, wax ko ne ko: "Man su may liggéey dama koy teg ci yoon. Bés bu ma la waxee ni dina pare rek, dina pare. Respecté naa samay ouvrier, dama leen di fay lu bari te day mat sëkk. Am na ay bâtiment yu ma gérer ba ñu pare. Soo ma joxee contrat bi, waatal naa la ni doo ko mës a rëccu ci sa àdduna." Monsieur Sarr nekkoon di xool ay dossier wam, mu yëngal bopp bi ree ne ko: "Macha Allah, say dossier wañ nañ ne ma ndaanaan dëgg nga." Monsieur Sarr nu muy demee bay signé contrat yi, Buuba téléphone am tàmbale woon di sonné. Ba mu taalee écran bi xool ko, mu nekkoon jabaram di Sofia. Ba mu ko gisee, mu gaawantu bës bouton bi pour wàññi son bi. Mu ni ko: "Monsieur, maa ngi jégal bu baax a baax, léegi mën nañ yeggale sunu waxtaan." Si noonu téléphone bi tàmbalewaat di sonné. Buuba wàññiwaat son bi, teg si di déglu monsieur Sarr. Directeur bi ne ko: "Yow ba jàmm la rek?" Buuba ne ko: "Sama soxna la, suñu paree ci sunu waxtaan dinaa ko woo." Ba mu waxee loolu ba pare, mu xawoon a muñ di ree. Ni muy demee bay wax rek, téléphone bi tàmbalewaat di sonné. Monsieur Sarr ne ko: "Nga foog ni doo wuyu téléphone bi?" Buuba ne ko: "Déedéet, nañ yeggale sunu waxtaan." Wante ni muy waxee noonu bay daaneel, téléphone bi tàmbalewaat di sonné. Ba pare saay su ko coupé mu sonewaat. Buuba fi mu toogoon noonu mi ngi ñaqoon tooy xepp, teg si di wax ci xelam naan: "Kii moo ñàkk kersawaay." Moom waxtu yooyu xalaatul woon coupé téléphone bi ndax pression bi mu amoon. Lim doon def noonu xamatu ci woon dara. Monsieur Sarr sànni ko ay dossier am ci table bi, jóg taxaw ne ko: "Yow nii ngay gérer say réunion? Soo mënula contrôler sa téléphone, kon nan ngay gérer ay chantier?" Buuba jóg taxaw ne ko: "Monsieur, may ma benn minute rek ma régler loolu. Su ma paree ma expliquer la lépp." Monsieur Sarr ne ko: "Jugal nga génn sama bureau. Yow nekkoo nit ku sérieux. Ku la xool xam ni juboo. Dama bëgg nga génn sama bureau léegi balaa may woo garde yi." Buuba defoon tekk, xulli bët yi, jaaxle woon lool. Kanam gi triste woon lool, muy dox nànk di génn bureau bi. Ba mu génnee ci biti ci parking bi, mu téye téléphone bi, loxo yi di lox. Mu doon rëccu li mu jëlee oto bi. Teg si di wax naan: "Lan moo tax ba may dugg ci biir fayuma téléphone bi?" Ni mu taxawee noonu di xalaat, téléphone bi tàmbalewaat di sone. Mu nekkaatoon soxnaam di Sofia.
Ba mu décroché, Sofia yuuxu ko ne ko: "Lan moo la dal yow? Lan moo tax nga jël sama oto te tàgguwoo ma? Kan moo la jox permission boobu?" Buuba ne ko: "Sofia, déglu ma, dama amoon réunion tey, réunion bu am important lool. Dama jëloon sa oto ndaxte bugguma woon a tardé. Tàgguma la woon ndaxte génn nga xëyi ji." Sofia yuuxu ko ne ko: "Man sama yoon nekkul ci say rendez-vous. Samay oto laa bëgg, bu ci laalati benn. Foofu nag laa yem ak yow. Man duma sa chauffeur. Soo bëggee oto, dangay dem liggéey ji jëndal sa bopp." Buuba waxtu yooyu xolam mi ngi jeexoon tàkk. Mu tontu Sofia ne ko: "Est-ce que xam nga li nga def nii? Sànq dama naroon na signé benn contrat bi nga xam ni mënoon naa see gagné ay millions, wante sa woote gu bari gi tax na lépp yàqu na. Dëgg la, oto yi yow yaay borom, wante benn bés bi ma ko yóbbu nii, lan la la wàññil?" Sofia di xaqataay ci téléphone bi, tontu ko ne ko: "Kon su ma la déggee bu baax, da nga bëgg a wax ni man maa yàq sa rendez-vous. Yow danga war a xam ne kenn soxlawu la ci entreprise am, ndax doo nitu dara. Dama bëgg nga bàyyi sa rêve gi metti gi ngay rêve. May wax nga naan ma dama naroon a signé ay contrat wu million. Dama bëgg nga noppal sa bopp, xam ni doo ma sa tekki. Nii rek ngay mel ba keroog ngay sàngoo suuf." Bam ko waxee loolu ba pare, mu coupé téléphone bi. Buuba taxawoon benn place, xolam jeexoon tàkk. Mu yëkkati woon ay bëtam di xool asamaan si, jékki-jékki wàccewaat ko ci suuf. Mu taxawoon fa diir bu xawoon a yàgg, jékki-jékki dugg ci oto bi ñibbi kër ga. Buuba ba mu tijjee buntu kër gi, mu jàkkaarloog Sofia. Mi ngi façon kanam gi croiser les bras. Ci la ko yuuxoo ne ko: "Ana sama caabi oto?" Buuba génnee caabi ji ci poosam, tàllal ko ko. Sofia foqati ko ba gaañ ko ci baaraam, teg ci ne ko: "Bëggatuma nga laalati samay affaire." Buuba kanamam triste woon lool, ay bëtam sonnoon. Mu wax ko ne ko: "Lan moo tax ngay wax ak man nii? Lan laa def ba mérité woo lii?" Sofia dox tuuti paa ba ci wetam ne ko: "Danga ma tax ba pare yàq sama àdduna yépp. Yow yaa tax samay xarit yépp ma ba su may xuloog ñoom ñu may mbalak naan ma sa jëkkër ju amul dara jooju. Lii ni yépp sa faute la." Buuba moom it mu yuuxu ko ne ko: "Man taxuma la woon nax sa alal. Dama laa taq ndaxte dama amoon bëggeel ci yow. Kon yow tamit am nga ci part de responsabilité. Soo ma bëggul woon, kon lan moo tax nga nangu mariage boobu?" Ñoom ñaar seen xuloo boobu tàngoon lool. Sofia ne ko: "Soo amul dangay yaru, dangay taq ku ñàkk comme yow." Buuba jékki-jékki wàññi tempérament wam, noppi ne ko: "Yow su ma la toppee rek mën naa def li nga xam ni bëgguma ko." Ni muy demee noonu bay tourné di dem, Sofia xaaxandi ko, tuflil ko ci kanamam, teg si ne ko: "Su ma wax ak yow, dama bëgg nga déglu ma ba ma pare ngay doog a dem sa yoon. Man maa yore sa lekk ak sa naan, kon danga ma war a fonk, jox ma cër." Buuba fomp tuflil gi, instant yooyu xolam mi ngi tàngoon jër. Mu yëkkati loxoom dem ba koy dóor, arrêté waat. Ay loxoom nekkoon di lox, wante tamit fitam bi nekkoon di yëngu bu baax a baax. Mu wàccee loxoom arrière, ay bëtam xonkoon cuur ba benn bi di génne ay rongoñ. Sofia te ndigili retaan ne ko: "Bés bu ma sa loxo laalee, ci kaso bi ngay deewee." Buuba wan ko ginnaaw, dem dugg ci néeg bi, tëdd ci lal bi, jàkkaarloog plafond bi, fixé ko di xalaat. Ba ñu xëyee ci suba si, Buuba toogoon ci table à manger bi, ubbi ordinateur bi di xool. Nga xam ne guddi gi yépp nelawul woon. Ku ko xool xam ne waxtu yooyu dafa sonnoon. Mu nekkoon di xool ay emailam, muy xool ba xam am na message bu bees, ba xam am na contrat bu bees. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Ay waay, naa am liggéey benn sax baax na," naan: "Ay waay, Yàlla jàppale ma waay." Ci noonu mu am ku fëgg ci buntu kër gi, fëgg bu foor a foor. Ba mu ubbee buntu kër gi, li mu gisoon noonu taxoon mu tiitoon lool. Mu gisoon ñetti góor, kenn ki di papay Sofia, ñaar ñi ci des nekkoon ay soldat. Ñoom ñett ñëpp ñu façon seeni kanam. Ku leen gis xamoon ne instant yooyu dañoo meroon lool. Papay Sofia, ñu koy woowee monsieur Samb, mu ñëw ba ci Buuba, mbéj ko mbéj bu dal, ne ko: "Yow maa ngi lay yërëm ndax li nga ñàkk. May la sama doom pour may la sa chance." Buuba ne ko: "Déedéet monsieur, sama loxo laalu ko. Mun naa waat ci Yàlla ne sama loxo laalu ko." Avant muy daaneel kàddoom, ñaari soldaar yi jege si, ku ci nekk téye benn loxoom. Ñu nekkoon di ko diri di ko yóbbu. Mu nekkoon di leen wax naan leen: "Xaar leen, defuma ko dara." Wante kenn faalewu ko woon. Ñu weñoon ay loxo mel ni kuy yóbbu criminel. Buuba nekkoon foofu di yuuxu naan leen: "Li ngeen di def ni amoo leen ci benn droit. Doo leen policier, doo leen gendarme, ay militaire ngeen, amoo leen benn droit di ma def lii ni mel." Ba mu waxee kàddu yooyu ba daaneel, Benn militaire bi jël ngànnaay bi mu yoroon dóor ko ko mu xëm. Ñaari soldaar yi di diri Buuba ci jardin bi. Ñu meloon ni ku jàpp benn criminel bu mag. Mu nekkoon di leen wax naan Sofia waxul dëgg, sama loxo musu ko laal. Wante kenn lijjantiwu ko woon. Bam leen baabee ba sonn, kenn faalewu ko. Muy bañantu, ñu nekkoon di ko diri. Boobu Sofia mi ngi nekkoon ci wetu otoom te portable am di vocal di reetaan. Loolu noonu ñu doon def jëkkëram jooju yëgalu ko woon sax ci yaramam. Moom waxtu yooyu daf ko bañoon ba iñaane woon na ko sax xool. Te it loolu taxoon amul woon benn yërmande ci moom. Buuba doon xataraayu ci biir kër gi, doon leen wax naan leen: doo leen policier, doo leen ay gendarme, li ngeen yi def nii amoo leen ci benn droit. Benn soldaar bi jël arme bi mu yoroon dóor ko ci boppam mu xëm. Ba nga xamee ne soldaar yi dugal nañ ko ci oto bi, monsieur Samb ñëw ba ci ñoom, tàllal leen benn enveloppe xaalis bu bëree bëri ba pare ne leen: moytu leen ko faat, sinon problème yépp dina këppaat ci ñun. Dama bëgg ngeen xamal ni ko man kenn du dóor sama doom. Torturer leen ko, ngeen yaral ma ko ba mu doon nit. Soldaar bi jox ko loxo, nuyu ko, ne ko: monsieur, bàyyi ko ci sunu loxo. Kii bés bu ñu paree ci moom dina rusa xool jigéen jaxran. Ba ñu taalee oto bi ba dem ba tegaat ci ay 4 waxtu yooyu, ñu yeggoon ci benn àll bu soreek loolu dëkk ba. Soldaar yi wàcc taxa ko buum bu gudd ci seen ginnaaw oto, teg ci di ko dawal nànk muy dox ci biir àll bi. Suñu dawee tuuti ñu jekki-jekki accéléré ko, ñu bàyyi Buuba ci ginnaaw mu daw ba keroog muy daanu. Ñu yëkkati ko tàmbalewaat di ko defaat noonu. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 waxtu yooyu, ñuy doog a yegsi ci seen base militaire bi. Bañ ko tekkee ba indi ko, taxaw sax mënu ko woon, ndaxte tànk yee ngi xoos woon, bari woon ay dagg-dagg. Li ko waraloon mooy daanu yim doon daanu ak diri yiñ ko doon diri ci àll bi. Ba ñu yegsee foofu, ñu boole ko woon ak yeneen soldaar. Soldaar yooyu wër ko, doon ko arrosé ndox mu sedd guy, teg ci doon ko liggéeyloo ay liggéey yu mettee metti. Ñu nekkoon di ko yuuxu foofu, di ko raamloo, doon ko yëkkatiloo ay brique. Moom lépp luñ ko doon defloo da ko doon def te daanu ci teg baat. Buuba jekki-jekki toog ci suuf, kanam gi triste woon lool. Ay rongoñam tàmbale woon di génn, bari woon torop. Mu nekkoon di wax ak soldat yi naan leen: du li ngeen may def nii moo tax may jooy. Dama jooy ndaxte ki ma gën a bëgg ci sama àdduna moo ma trahir. Ñuy diri jëkkëram ci biir kër gi, mu def tekk, waxul dara. Looloo ma metti moo tax may jooy, wante lii affaire de góor la. Mu nekkoon di wax ak soldaar yi, wante kenn lijjantiwu ko woon. Teg ci bés bu sàkk ñu ko daan yenn ay mettit yu gënoon a tar. Mu dem ba nga xam ni jooy sax mënatu ko. Soldaar yi dañ ko bëggoon a yar pour naqaral ko, wante loolu dafa dem ba tax am lu soppeeku woon ci moom. Bés yim fa defoon noonu taxoon xolam tojoon. Ba nga xamee ni def na fa benn semaine yooyu, ci lañ koy doog a bàyyee mu ñibbi këram. Kanamam bi yëpp neewi, ay loxoom ñu bandaasoon fépp, ay bëtam dugg xonkoon cur, tuñam yi wowoon kongo mel ni ku jóge ci désert. Teg ci yaramam bi fépp nekkoon di metti. Ba nga xamee ni dugg na ci biir saal bi, mu jàkkaarloo nag jabaram jooju di Sofia, yore portable am di ree. Buuba ñëw jege ko woon lool di wax ak moom. Boobu mi ngi doon wax ak moom nànk, baat bi dee woon. Buuba ne ko: lan moo tax nga def ma lii ni mel? Lan moo tax nga wax sa papa li nga xam ni dara nekku ci dëgg? Lan nga mënee loolu? Sofia waxu ko woon jégal ma benn yoon, te xalaatul woon a sax def loolu. Sofia nekkoon di ko xool, fas kanam gi mel ni kuy gis ay butitam. Ci la ubbee saagam, jël fa benn enveloppe, sànni ko ko ci kanamam. Mu ne ko: siñeel loolu, dama bëgg nga may ma sama baat. Buuba taxawoon benn place, xulli bët yi, jaaxle woon lool. Kanamam triste woon lool. Mu nekkoon di xool jabaram. Gisul woon ci moom yërmande. Au contraire, lenn rek la doon gis ci moom, muy génn ci sëy bi. Ci lay doog a comprendre ni mbëggeel amatu fi. Muy signé papier de divorce bi, ay loxoom nekkoon di lox. Big boobu mu teewoon attanu ko woon ndax coono gim doon yëg ak faible gi yaramam faibloon. Ba mu signé kayit yooyu ba pare, Sofia ne ko: fii nag sama kër la, moomoo fi dara. Dama bëgg nga génn fi léegi, nga dem xooli ji fooy fanaani ji. Buuba jëloon na valise am bu yàgg avant Sofia di daaneel. Mu jëloon benn valise bu ndaw a ndaw, teg ci tuuti yére, bàyyi fa costume bi ko papay Sofia mayoon, bàyyiwaale fa montre or ak parfum yi ko Sofia mayoon. Ba mu ñëwee ba ci moom di ko tàggu, foog ni dina ñëwaat ci décision am. Sofia ne ko: yow lan ngay taxaw fii di xaar? Danga bëgg ma may la paas? Génnal kër gi te bu fi tegati sa tànk. Teg ci nekkoon di ko bu max naan ko: génnal, bëggatuma gis sa kanam gi. Man duma yor góor gu amul njëriñ ci sama kër. Buuba wan ko ginnaaw, génn dem yoonam. Boobu mbedd mi mi ngi xawoon a lëndëm ndaxte guddi woon na.
Foofu it mi ngi weetoon lool. Pourtant mi ngi téewoon valise bu ndaw nga xam ne presque dara newu fa woon. Wante mi ngi diisoon ci moom ndaxte instant yooyu amul woon benn kàttan. Mu téewoon téléphone am di composé numéro xaritam bi di lox. Ba mu wootee ba Matar décroché, mu wax ko ne ko: "Est-ce que mën naa ñëw sa kër am fa tuuti temps?" Matar ne ko: "Buuba, lan moo xew? 7 fan a ngi nii ma lay woo, jotuma la. Ma lay ñëw di la laaj sa soxna, mu ni ma gisu la. Lan moo xew, mon frère?" Matar ba mu déggee loolu, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Mu nekkoon di jooy, wante wanul woon xarit bi ni mi ngi jooy. Buuba jékki-jékki dëgëral baatam ne ko: "Frère, su ma ñëwee dinaa la expliquer lépp, wax jooju du waxu téléphone." Matar wax ko ne ko: "Ñëwal. Appartement bi ma nekk nii am na beneen néeg bi nga xam ne kenn newu fa." Buuba ba mu coupé téléphone bi, mu jël valise bi di ko diri di dem. Kër xaritam bi xawoon na sori, wante daf ko doxoon nax rek ñàkk xaalis. Ba nga xamee ne teg nañ ci lu ëpp ci 30 simili yooyu, Buuba yegsi ci kër ga fëgg. Matar ñëw ubbi buntu kër gi jàkkaarloog moom. Wante bam ko gisee mi ngi jaaxle woon lool. Yére yi mu soloon mi ngi tilimoon, xotteeku. Kanam gi xawoon na neewi. Yaram bi bari woon ay bandaas. Bët yi xonk cuur dugg. Tuñu wowoon kong, mu mel ni ku toog ay fan yu bari te naanul ndox. Bam ko gisee mu téye gémminam, jaaxle woon lool. Ñëw ba ci moom di ko jàppale pour mu dugg ci biir. Ba ñu toogee ñoom ñaar ci canapé bi, ci lañ tàmbalee seen waxtaan. Matar ne ko: "Yow, lan moo la dal? Dañ laa agressé? Waxal ak man, mon frère, kan moo la def lii?" Buuba xool xarit gi, ay bëtam sonnoon lool, mu wax ko ne ko: "Yàlla mi may tiim xam na ni defuma ko dara. Mën naa la ko waatal." Matar gënoon a waaru ne ko: "Yow, kan ngay waxal?" Buuba ne ko: "Sofia. Dafa woo baayam ne man maa ko dóor. Papaam ñëw sa kër ga ànd fa ak ñaari soldat. Ñu diri ma ci biir kër gi mel ni ku jàpp benn criminel. Toroxal ma ci samay kanamu nawle. Ñu yóbbu ma ci seen base militaire ba. Lépp loo xalaat ci jëf ju ñaaw ak façon de torture ñu def ma ko. Teg ci téye ma fa ba 7 fan ñu may doog a bàyyi ma ñibbi. Ba ma ñëwee ca kër ga, foog ni Sofia daf may jégalu. Mu sànni ma papier de divorce bi ne day divorcé. Ba ñu paree, mayu ma sax ma noppalu, mu dàq ma, génnee ma ca këram. Mu may bu ma may mel ni étranger ci moom." Buuba lu muy nekk di expliquer lépp, xarit gi ay rongoñam tàmbale woon na di génn. Mu amoon ci moom yërmande gu jéggi dayo. Mu nekkoon di waxtaan ak moom, di dalal xelam, wante tamit di ko encourager bu baax a baax. Ci même waxtu yooyu boobu, Sofia mi ngi nekkoon ci salle bi, taal télé bi, yokk ko ba mu sës, teg musique am, yore kaasu boisson di naan. Mu amoon mbégte lool di fecci naan: "Enfin góor gu amul njëriñ gi dem na. Lii rek laa doon ñaan, mu dem yoonam. Na souffrir ci mbedd mi, sama yoon newu ci. Doyewuma dara koo xam ne amul benn njëriñ." Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Ba ma takkeek léegi, lan la ma apporter ci sama àdduna? Du dara lu dul di xool samay xarit di rus. Loolu jeex na fi tey. Léegi am naa sama liberté bopp." Kii di Sofia, saay su guuxee benn guux rek tàmbalee di ree ca kaw a kaw. Bés yi di dem, semaine yi di dem, wante tamit weer yi di dem. Buuba saay su xëyee moom kese mu toog ci kër xarit bi, jàkkaarloo nag ordinateur am di xool ay email, daan xool ba xam am na ku ko def signe, wante comme d'habitude daanul gis dara. Mu nekkoon di xalaat lu ne, doon wax naan xanaa dafa tooñ Yàlla te xamu ko. Pourtant mi ngi doon julli, yor kurusam di werd, sonnoon lool ci ñaan gi, daan jàng alxuraan, daan weet di jégalu bu baax borom bi, wante dara ñëwul woon. Moom bés bu sàkk moo daan njëkk a yeewu sax xarit bi. Mu changé woon stratégie, ubbi ordinateur portable am di xool ba xam am na ay contrat. Mu daan envoyé ay email ci entreprise yi, daan leen woo téléphone. Lu nekk mu ko daan def, wante mbir yi soppeekulul woon. Mu meloon ni bés bu sàkk ay mbiram day gën di dëgër. Wante jàmbaar la woon, découragé wul woon benn yoon. Demul woon di yalwaan ci kenn, wante tamit daanul jël li mu moomul. Mu amoon benn bés, Matar di doog a wàcc fi mu doon liggéeyee. Mu nekkoon di ree, amoon mbégte lool, wante tamit di fecci. Buuba xool ko di ko ree ne ko: "Frère, sànq ba tey maa ngi gis ni yaa ngi ree rek. Tey dafa mel ni danga gën a kontaan, lan moo xew?"
Matar sànni caabi otoom ci taabal bi, yuuxu ko ne ko: "Mon frère, am naa promotion. Sama rang mi ngi gën a yéeg ci entreprise bi. Nommé nañ ma nouveau responsable des ressources humaines." Buuba ba mu déggee loolu, mu jóg lëng ko ne ko: "Mon frère, kontaan naa lool ci yow. Lii moom vraiment nouvelle bu neex la lool. Macha Allah, bég naa lool ci yow." Matar xool ko, jaaxle woon lool, ne ko: "Lan moo tax triste woo? Pourtant boobu ba léegi amoo fi ngay xëy." Buuba xool ko mu ñëree ne ko: "Lan moo tax may triste? Yow sa victoire mooy sama victoire, ndaxte man maa yow te yow yaay man. Sama frère nga, saay soo amee mbégte day mel ni man maa ko am." Ba nga xamee ne ay guddi yooyu jot na, Buuba julli woon ba pare, toogoon ci sijaadaam di ñaan Yàlla naan: "Borom bi, maa ngi lay ñaan nga ubbil ma samay buntu wërsëg. Instant yii nii soxla naa ko lool." Muy wax naan: "Matar li mu am nii yéene naa ko ko lool, wante man it dama bëgg nga boole ma ci xéewal yi, ndaxte soxla naa ko lool. Dama bëgg a wan nit ñi ne duma yaafuus, duma tappalekat, wante tamit wan leen ne bëgg naa liggéey." Moom Buuba saay su daan waaja tëdd noonu la ko daan defee. Ba pare bés bu sàkk mu ubbi ordinateur am di xool. Daanul woon gis dara, wante musul woon a découragé. Mu amoon benn bés ci entreprise Matar. Moom comme que instant yooyu directeur la woon foofu, da daan fekkee yenn réunion yi important yi. Seen PDG boobu nga xam ni moo moomoon entreprise bi dafa jëndoon benn terrain bu mag a mag ci beneen ville. Ba nga xamee ne réunion bi tàmbalee na, mu jóg taxaw jàkkaarloo nag ay directeur am ne leen: "Dama bëgg a xam ci yéen ñii nii kan moo fi xam ku jub, ki nga xam ne mën nañoo defaral entreprise bi ba mu rafet, nit ki nga xam ne du tardeel sunu liggéey." Ñu fa nekkoon ñëpp defoon tekk, kenn ci ñoom waxul woon dara. Ci noonu Matar yëkkati loxoom. Directeur bi xool ko ne ko: "Waaw Matar, yow rek laay déglu." Matar jóg taxaw tontu ko ne ko: "Monsieur, am na ku ma xam, nit ku baax sax. Moom moo tabaxoon sunu université buñ doon jàngee Mbuur. Xam na nu muy gérer ay ouvrier wam. Nit ku jub la, ku ñàkk caaxaan, wante tamit yaru lool. Lenn rek la bëgg muy ku ko may chance." Directeur bi xef xippi ay bëtam ne ko: "Waa jooju noonu nga may wax mooy kan?" Matar ne ko: "Waa jooju mi ngi tudd Buuba, architecte bâtiment la. Su dee ku jub ak kuy respecté kàddoom ngay wër, mun naa ni Buuba moomu ngay seet." Ba mu waxee loolu ba noppi, mu toog, saal bi defoon tekk. Ba nga xamee ni 2 simili yooyu jàll na, PDG bi di doog a ubbi gémminam tontu ko ne ko: "Dama bëgg nga indil ma waa jooju noonu ñu gisanteeg moom, waxtaan ak moom." Matar ne ko: "Merci monsieur, suba su may xëy si dinaa ko ëndaale." Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, Matar ñëw ci kër gi di yuuxu tuur Buuba ca kaw naan ko: "Instant yi indil naa la nouvelle bu dàqati ci nouvelle yi." Buuba ne ko: "Vrai jàmbaar nga, tey fan lañ yéegal sa grade?" Matar toog ci wetam lëng ko ne ko: "Nouvelle bii nag pour yow la, mon frère." Buuba di ree di wax ci xelam naan: "Kii lan la ma war a indil comme nouvelle waay?" Matar ne ko: "Frère, Yàlla ñëw na. Suñu entreprise dañoo am projet bu mag a mag bu ñu war a taxawal. Ba pare ñu bëgg kenn ku leen ko gérel. Projet boobu ma waxtaan seeg sunu PDG bi proposé la fa." Buuba toogoon benn place xulli bëti ne: Man nga ko proposé?" Matar ne ko: "Waaw, yow laa ko wax say wax." Buuba tontu ko ne ko: "Après lan la directeur bi wax?" Matar ne ko: "Nee nañ pour ma ànd fa ak yow suba." Buuba ne ko: "Suba? Suba lañuy dem?" Matar ne ko: "Waaw, suba laa lay yóbbu nga jéem a waxtaan ak ñoom. Yàlla baax na, mun naa am nga gañe contrat bi. Ñoom ñëpp pare nañ pour jox la confiance." Buuba toogoon benn place di sant borom bi bu baax a baax. Teg si mu nekkoon di ñaan ñu jox ko contrat boobu. Waxtu yooyu ay rongañam tàmbalee di tuuru te tayu ko woon. Mu jóg taxaw lëng xarit bi seere woon ko bu baax a baax ne ko: "Wallaay yow amuma sa fay, wante yàlla na la Yàlla fayal boppam." Buuba nekkoon di jooy mel ni xale bu ndaw, naan ko: "Pour man sama àdduna duma ci mësa tekki, wante yow yaay ki ma njëkk a booleeg nit. Loolu bég naa ci torop." Matar ne ko: "Du man maa la booleeg moom frère, Yàlla la, daf ko jaarale ci man dong." Mu ni ko: "Say buntu wërsëg yàlla na ko Yàlla ubbi léegi, sa bésu tekki yàlla na tàmbalee suba." Buuba doon dégg xarit bi lim ko doon wax noonu, ay rongoñam di gën di tuuru. Mu kontaanoon lool, doon jooy jooyu mbégte. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Buuba teeloon a yeewu, dem sangu ji ba set, boros ay bëñam, sol benn chemise am bu weex bu simple ak benn pantalon bu noir, toog ci biir salle bi di xaar xarit gi Matar. Ba ñu paree ñoom ñaar ñu dugg ci oto bi. Matar xool ko ree ne ko dafa mel ni pare nga, mon frère. Buuba ne ko lenn rek laay ñaan, muy confiance bi nga ma jox nii ñoom ñu am ko ci man. Wóolu gi nga ma wóolu ñu wóoloo ma noonu. Matar ne ko teg ko ci loxo Yàlla, mon frère, lépp dina baax. Ci la taalee oto bi jëmale ci entreprise bi. Buuba tàllal loxoom di ñaan Yàlla jàppale ko. Mu nekkoon di xalaat li nga xam ni dund na ko ci lu metti, nit yi nga xam ni tooñ nañ ko, at ñi nga xam ni dañ ko bàyyi ndax yorul woon. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci entreprise bi, Matar ànd ak moom ba ci salle de réunion ba, présenté ko ay collègue am ak PDG am. Boobu juróom benn nit ñi ngi toogoon wër table bi. PDG bi jóg taxaw ne ko kon yow yaay Buuba? Buuba ne ko waaw, jërëjëf ci chance bi ngeen ma bëgg a jox. PDG bi ne ko Matar wax nañu lu bari ci yow, wante balaa ñu lay jox contrat bi dañoo bëgg a wax ak yow ba pare, wax ñu lan nga mën a def. Buuba ubbi ay dossier am, génnee ay kayit jox leen ku ne, ba pare tàmbalee di leen expliquer. Mu nekkoon di leen won ay image ak nan la def ba tabax bâtiment yooyu te amul benn problème. Mu waxoon leen ni muy gérer ay ouvrier am, wax leen ne leen da leen di fay double bu nit ñi di leen fay pour rek ñu gën a sawar ci liggéey boobu. Buuba doon wax wax gu teggi ne, wante tamit amoon confiance ci boppam. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 25 simili yooyu, ñu nekkoon ci réunion bi nekkoon di xoolante ci seen biir. Bañ ci tegaatee ay 5 simili yooyu, PDG bi wax Buuba ne ko lu ñu gis nii dal na sunu xel. Pour wax la dëgg, li njëkk a dal sama xel mooy Matar mi la fi indi. Moom nit ku jub la te xamul caaxaan. Kon suñu indilee kenn rek ne ñu jub na, dañ koy gëm. Mu ni ko dañoo bëggoon benn bâtiment R+20, maanaam bâtiment bi nga xam ni 20 étage lay def. Bâtiment bi nga xam ni day am ay bureau yu bari, am parking bu mag pour garer ay oto, am ay salle de réunion yu mag, teg ci devanture bi am jardin bu mag a mag. PDG bi tàllal ko contrat bi ne ko signeel fii. Buuba signé woon contrat bi, amoon mbégte lool. PDG bi ne ko am dossier baa ngi noonu, lépp lu ñu bëgg bâtiment bi am ko mi ngi ci biir. Buuba tontu ko ne ko dinaa leen ko defaral ni ngeen ko bëggee, te su ma demee ba nga xam ne li may tabax pare na, di ngeen am mbégte lool. Buuba kontaanoon lool. Moom saay su yeewoo mi ngi daan ñaan am ay contrat wu million, far mu am benn contrat bi nga xam ne ay milliards la woon. Buuba teewoon dossier yi ay loxoom di lox. Mu amoon mbégte lool, naroon a jooy wante daf ko teewoon. Ci la xoolee xaritam bi Matar. Matar yëngal bopp bi mu ñëree teg si ne ko bonne chance, mon frère. Buuba mi ngi taxawoon di leen xool, wante instant yooyu xolam mi ngi doon jooy ndax rek mbégte gu rëy gi mu amoon. Mu wax PDG bi ne ko maa ngi leen di sant bu baax si bi ngeen ma joxee contrat bi. Xamal ne li ngeen def nii doo leen ko mës a rëccu ci seen àdduna. Ba nga xamee ne teg nañ ci ay benn semaine yooyu, Buuba tàmbalee woon dóor projet boobu. Mu doon liggéey guddeeg bëccëg, sonnoon ci bâtiment bi lool. Mu nekkoon di fay ay ouvrier wam salaire yu baax, daan jënd ay matériel yu original, teg ci daan jaarale liggéey bi ci yoon. Bañ ci tegaatee ay 8 weer yooyu, Buuba entreprise bi mu doon defar pare woon. Mu guddoon wante tamit rafetoon lool. PDG bi lépp lim ci bëggoon amoon na ko, bañ dooleel ko ci leneen li nga xam ne fàtte woon na ko ci plan bi. Ñi ko doxoon liggéey bi amoon mbégte lool ci moom. Ñu dooliloon ko ci xaalis gu takku pour bonus. Teg ci daan ko booleel yeneen entreprise pour mu tabaxal leen seeni bâtiment. Ba pare Buuba entreprise bu rafet boobu mu tabaxoon, mu ubbiloon ko buntu wërsëgam yépp. Nit ñi nekkoon di ko woo fu ne. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Histoire bi nag yamul fii, am na suite. Di leen wax lu tax dugaluma démb ak bërki démb. Sama micro bi moo amoon problème. Di leen wax ngeen aimé vidéo bi, partager, abonné, wante tamit commenté. Ba pare di leen sant bu baax ci participation ci Wave bi. Ñi nga xam ne dañuy dugal 200 francs ak 300 francs, wallaahi xeebuma leen, ndaxte bëgg naa di defar ay vidéo histoire de qualité, jënd ci ay micro de professionnel yu baax. Ndaxte parfois damay lire ci commentaire bi ñu naan ma micro bi dafa suufe lool. Di leen wax ngeen defaale ci seen participation, ndaxte chaîne bi ñun ñëpp ñooy borom. Di leen wax xeebuñu benn participation. Maa ngi leen di jégalu ci message bu gudd bii tey. Di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah. Bay si tegee ay 2 at yooyu, Buuba ay affaire am doxoon lool. Mu luwe woon benn bureau bu yam bu rafet, amoon ñaari employé dong, teg si di doxal bu baax a baax. Loolu taxoon amul woon benn temps. Képp kim daan séq ak liggéey ba mu pare, clients yi dañ daan kontaan lool, dollil ko, teg si booleek ak ñeneen. Buuba nekkatul nit ki nga xam ne da daan dem ci entreprise yi ñu ko daan xaarloo. Au contraire, entreprise yooyu ñoo daan bëgg di ko gis, daan bëgg di liggéey ak moom. Wante tamit banque yépp doon ko woo fu ne pour liggéey ak moom. Mu jëndoon ñaari terrain wam yu rëy, benn bi mu defar ko këram, bi ci des entreprise am. Mu defaraloon ko boppam, def ko liggéey bu set te rafet. Këram gu bees googu nekkoon kër gu yam, wante architecture bi rafet ba boroom xaalis yi suñ daan romb foofu dañ daan tourner di ko xool. Ba mu demee ci entreprise am bu bees boobu, mu otaat yeneen employé, doon leen fay ay salaire yu baax a baax. Liggéeyam bari woon ba nga xam ne amul woon sax temps wu noppalu. Wante tamit alalam doon yokk bu baax a baax. Mu amoon benn bés, Buuba nekk ci bureau bu yàññ bu rafet. Mu nekkoon di xool projet yu bees yi ma amoon. Ci noonu am ku fëgg ci bunt bi, mu yëkkati bët yi ne ko entrée. Ba bunt bi ubbeekoo, mu nekkoon doomu ndeyam boobu di Matar. Doomu ndeyam bi nga xam ne ginnaaw Yàlla moom moo tax mu yegsi fi mu yegsi noonu. Ba mu ko gisee, mu amoon mbégte lool, kontaan. Teg lépp lim doon def, jóg ñëw ba ci moom, lëng ko. Ñoom ñaar ñu gëjoon a gise, nga xam ne ku ci nekk ci sa côté mi ngi ci liggéeyam, amul woon benn temps. Instant yooyu ku ci nekk lëng sa morom, seere ko bu baax a baax. Ku ci nekk di wax sa morom naan ko namm naa la. Ba ñu toogee ci salon bi, ñu tàmbale woon seen waxtaan. Matar ne ko sa bureau bi rafet na torop. Buuba tontu ko ne ko ñaan yi ma doon ñaanal moo nangu tey. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan, di fàttaleeku seen démb. Temps yi nga xam ne yoruñu woon ñaar dërëm seen poos, toog di waxtaan di rêver. Temps yi nga xam ne dëkk bi dëgëroon na lool ci seen côté. Ñu nekkoon di fàttaleeku temps yooyu noonu, di reetaan. Wante tamit di sant Yàlla bu baax a baax ci fu ñu toll nii tey. Matar wax xarit bi ne ko gis naa ni liggéey nga bu baax a baax. Wante xamal ni demagoo fenn, yaa ngi doog a tàmbale. Buuba puusi ci moom ne ko frère, xam naa la bu baax a baax. Ni ngay reetaanee nii ak ni ngay waxee nii, am na lu nekk ci sa bopp bi. Mu ree ko ne ko yow rek laay déglu, wax ma ban projet nga ma bëgg a wax. Matar ree ko ne ko instant yi ñuy wax ni yaa ngi tabax ay bâtiment, lan moo tax mënoo dugg ci wàllum immobilier? Buuba xool ko ne ko immobilier? Matar ne ko waaw, sorewul ak li ngay def instant yi. Mu ne ko mën nga jënd ay terrain yu porté, tabax ko ba mu yegg, loué ko. Te yooyu soo demee ba nekk di ko liggéey, doo mës a perte. Saay soo amee problème mu xaalis, mun nga jaay benn immeuble wala nga hypothéquer ko ci banque bi, maanaam garantir kër gi. Matar ne ko frère, loolu gisuma business bu ko ëpp xaalis. Ñu koy def noonu, ñu ngi ciy gañe xaalis gu bëree bëri. Buuba toogoon benn place di xalaat. Mu jekki-jekki tontu xarit bi ne ko loolu idée bu baax la. Matar ne ko loolu yamul dong ci idée bu baax. Or laa la indil tey. Soo bëggee am xaalis ci lu gaaw gaaw, defal loolu. Ñoom ñaar ñu nekkoon di wax ci projet boobu ci lu toll ci ay waxtu yu bëree bëri. Ba nga xamee ni pare nañ ba Matar tàggatoo ba dem yoonam, Buuba toogoon ci biroom di xalaat idée boobu. Teg ci mu décidé woon def loolu noonu. Moom nekkul woon sax di xalaat lu sori, te tamit nekkul woon sax di xaar. Mu jël téléphone am, woo directement directeur de banque am. Mu ni ko dama bëggoon a jënd ay action ci ay entreprise immobilier. Directeur bi xawoon a jaaxle ne ko macha Allah, yaa ngi doog a jël décision bu ma neex. Lii moom soo ko defee di nga am lu bëree bëri, te sa xaalis dina yokk bu baax a baax. Directeur bi ne ko bëgg nga ma jàppale la ci? Buuba ne ko waaw, lu mu gën a gaaw nag mu gën ma arrangé. Ba nga xamee ni benn weer yooyu jàll na, Buuba banque bi aaloon ko xaalis gu bëree bëri. Mu jëndoon benn cité bu mag, tàmbale woon di ko tabax. Ci même waxtu woowu, Sofia mi ngi nekkoon ci bureau papam. Ñu toogoon ñoom ñaar di waxtaan, kontaanoon lool, ndaxte ñoom it banque bi aaloon na leen alal gu bëree bëri. Ñu nekkoon di waxtaan ci projet yi ñu waroon a def, wante tamit di tracé nan lañ koy doxalee. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 6 at yooyu, Buuba liggéeyu architecture bi mu doon def noonu doxoon lool. Mu nekkoon di gañe ay marché yu mag a mag, teg ci immobilier bi mu doon def noonu doon ko indil alal gu bëree bëri. Moom soxlawul woon investisseur, au contraire da daan dem ci yeneen entreprise di leen jox xaalis, nekk fa actionnaire, daan gañe ay pourcentage. Buuba jëloon benn immeuble bu mag jàppale ko xaritam bi.
Moom it mu nekkoon di yëngu ci wàllum immobilier. Ñaari xarit yi nga xam ne yoruñu woon dara, nga xam ni seen àdduna bi yëpp dañoo toogoon di ko rêvé. Ñu nekkoon ay milliardaires yu mag, yore woon ay kër yu dul jeex, ay immeuble, cité ak yeneen ak yeneen. Ñoom instant yooyu noonu manqué wuñu woon dara. Buuba kër gi mu dëkkoon ngande woon lool. Amoon lépp loo mënti xalaat ci lu bakkane. Amoon piscine bu rëy, ay oto yu rafet yu luxe gaare woon foofu. Ba pare moom kese moo fa dëkkoon. Sofia ci côtéem, moom ak baayam jooju ñu doon woowee Monsieur Samb, ñu doon jànkoonteel ay problème yu rëy a rëy. Monsieur Samb ba mu àbbee xaalis gu bari googu ci banque bi, projet bi nga xam ne dugaloon nañ ci seen xaalis boobu noonu yëpp amuñu ci woon dara. Monsieur Samb mi ngi tayle woon këram, wante tamit tayle ay entreprise am. Ñu nekkoon di jaay seeni oto yu luxe yu ñu yoroon ak lépp lu cher li nga xam ni dencoon nañ ko. Ñu nekkoon seen bureau ñoom ñaar jaaxle woon lool di xalaat kan moo leen di wallu, wante gisuñu woon kenn. Seeni xarit yu amoon xaalis yi leen doon jaay ñoom ñëpp rocceeku woon nañ. Ñu bloqué woon seeni compte bancaire. Teg ci directeur banque bi joxoon leen benn délai bu ndaw ne suñu fayul xaalis bi dinañ jaay seeni entreprise. Monsieur Samb xool Sofia kanam gi triste woon lool, mu wax ko ne ko alal gi du ñëwaat, fii rek la ma Yàlla ji doon xaare. Ay waay, ñàkk naa alal gi ma yoroon yépp, te bii paa xam naa ni kenn du ma wallu. Sofia ne ko papa, bàyyi li ngay wax, affaire yi problème bu ndaw bu ñuy lijjanti mu sotti la, bàyyi ko sama loxo, dinaa lijjanti lépp. Baay ji tontu ko ne ko instant yi ñu toll nii Yàlla moo may fay sama bor. Mu ni ko am na benn question bi nga xam ne yàgg nga nekk di ko laaj wante amoo woon ay réponse, muy lan moo tax ma mayoon la Buuba muy sa jëkkër ju njëkk ja. Dama la ko mayoon ndaxte bëgguma woon nga jaar samay tànk, bëgguma woon ngay def li may def, muy di triande ay nit, di leen jaay doole, di lekk seen xaalis te du mujj fenn. Mu ni ko man daan naa lekk ay miraasu jàmbur te dara duma ci fekk. Daan naa nangu ay kayitu kër jàmbur, daan ko jaay ay nit yu baree bari te suñu demee tribunal man maay gañe procès bi. Ndax daraja gi ma amoon, pouvoir gi ma téewoon ak alal gu bari gi ma yore woon. Loolu taxoon ma foogoon ni dara mënuma woon a téye. Mu mayoon la sa jëkkër ju yambar jooju ñuy wax Buuba, ndaxte maa ngi gisoon ci moom yar ak teggin ak baax gu jéggi dayo. Wante tamit li ma gënoon a neex ci moom mooy teey ak yaru gi mu àndaloon. Ba ma ko gisee automatiquement yow laa njëkk a xalaat. Doon wax naan su ma la ko mayee mun naa am nga dindi ma ci yoon bi ma ne. Même soo ma ci dindiwul sax sama xel dina dal. Doon wax naan bés dina ñëw nga gérer entreprise bi ci jub. Lépp li nga xam ni dëngoon na nga jubanti ko. Wante yow gisoo woon foofu. Muy mel ni wóolu woo ma woon. Sofia ne ko papa, bul wax loolu. Man musuma laa bañ a wóolu. Monsieur Samb ne ko ma jox la jëkkër ju baax. Nga waroon koo jàppale taxawu ko. Nga nekk di ko sàgganee ba ñàkk ko. Bés bi ma woowee nga ne ma sa jëkkër dafa yëkkati loxoom dóor la. Man maa gënoon a xam ne li nga doon wax noonu dara nekk ci woon dëgg. Wante dama la bàyyi woon ci biir ndax mbëggeel gi ma amoon ci yow. Boobu nga njëkkee yàq sama rêve ci yow. Bés boobu laa tàmbalewaat nekk góor gu violent. Jël sa jëkkër ki nga xam ni dund ngeen lu ëpp 2 at. Ay militaire nekkoon di ko diri di ko yóbbu. Nga defoon tekk sëgg ci sa téléphone lijjanti woo ko woon sax. Bés boobu laay doog a xam ni mel nga ni man ba pare. Kenn mënatul tax nga soppeeku. Ma yeggale woon sama yéene ci jëmm jooju di Buuba. Bés boobu dama meroon loolu wante wanuma la ko woon. Ndax rekk soppeeku gi nga soppeeku woon ni ma bettee woon. Sofia ba mu déggee ay kàddu baayam mu rusoon lool. Wante tamit wàccee ay bëtam ci suuf di jooy jooy yu mettee metti. Mu tontu baay ji ne ko yow it bëgg gi ma la bëggoon moo tax ma sëy ak jëmm jooju di Buuba. Wante bëgguma ko woon. Monsieur Samb ne ko bul wax loolu maa fii. Yow kay neel danga xeeboon. Ndaxte jëmm jooju yorul woon liggéey. Wante dinaa la xamal benn affaire. Gis nga sa ex jëkkër jooju. Boroom xaalis yu bari suñu sañoon jëkkër yu mel noonu lañuy am. Jëkkër ji nga xam ni da leen di mën a muñal. Bëgg leen rekk te Yàlla rekk a tax. Sofia wàccee bëti noppi waxatul. Bañ ci tegee ay 2 weer yooyu, Buuba takkoon benn soxna su rafet a rafet. Mu takkoon benn soxna si nga xam ni ñoom ñaar dañoo xawoon a nduroo dundin. Jigéen ji nga xam ni moom it dafa dundoon lu metti ci àddunaam. Ñu ko doon woowee Mariama. Mariama moomu nekkoon jigéen ju baax, amoon yar ak teggin ak yërmande, wante tamit amoon kersa ci nit.
Mu defarloon ko mariage bu neex bu ñëpp doon coow ci cité boobu. Mariage bi nga xam ne feesoon na dell ak nit, ay borom alal bari woon fa, ay xaritam ak ay am di jàmbam ak ay mbokk jabaram jooju mu doon takk. Ñu célébrer seen mariage bu neex boobu ci jàmm ak salaam. Bañ ci tegaatee ay 3 weer yooyu, papay Sofia, banque bi nga xam ne yoreel na leen xaalis, ñu nekkoon di jaay ay entreprise am. Ñu nekkoon ci benn salle bu mag a mag di ko vente aux enchères, maanaam di jaay entreprise yooyee ki gën a fay lu ëpp. Salle boobu mi ngi feesoon dell ak ay borom xaalis, ku ci nekk solo woon ba rafet, toog di xaar. Boobu Sofia mi ngi woon ci biir, xawoon na sori nit ñi di xool. Mu nekkoon di xool kan mooy jënd entreprise papaam yooyu pour mën a waxtaan ak moom, jox ko ay proposition. Boobu Buuba mi ngi woon ci biir borom xaalis yi, moom it mu solo woon ba rafet, defoon tekk, toog di xaar moom it. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, vente aux enchères bi tàmbale. Waa ji yoroon yëf yi wax ne tey nag ñi ngi leen indil ay usine de boisson yu siiw lool, ay entreprise de télécommunication yooyu noonu yëpp ñu ngi koy jaayee ci prix bu yomb bi nga xam ne mi ngi tàmbalee ci 2 milliards. Mu am ku yëkkati loxoom ne fay naa ci 2 milliards 100 millions. Am beneen boroom xaalis bu yëkkati loxoom ne teg naa ci 200 millions. Prix bi yéegoon ba 2 milliards 900 millions. Ci la Buuba di doog a yëkkati loxoom ne fay na ci 4 milliards. Ba mu waxee loolu, salle bi defoon tekk, kenn nangul woon a yëkkati loxoom. Même Sofia, ba mu déggee prix boobu di 4 milliards, dafa tiitoon, doon wax ci xelam naan kii kan la war a doon waay. Ba ñu toogee ci lu toll ci 10 simili kenn waxul, Buuba gañe woon vente aux enchères boobu. Mu jóg di wax ak ñooñu ñu nekkoon foofu, ñëpp di ko tàccu, teg ci di ko félicité. Sofia ba mu gisee loolu, mu jóg tee gémmiñ gi, jaaxle woon lool naan ba xam day gént wala. Buuba mi ngi setoon wecc, soloon costume bu doore, montre or bu cher bu rafet. Sofia di waxtu naan déedéet, lii mënula ne. Buuba, nit ki nga xam ni man maa yore woon dundam, su ma ko daanul jox xaalis du lekk, moom moo dem ba jënd sama entreprise bu baay tey. Déedéet, lii mënula ne. Changement bu gaaw bii mënul nekk. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu, Sofia génn ci bërëb boobu ñu doon jaay ay entreprise bu papaam. Mu taxawoon ci biti jàkkaarloog buntu bi di xaar. Ci noonu Buuba génn te ay document am. Ba mu demee ba yegsi ci otom bay waaj a dugg, Sofia woo ko ne ko. Buuba taxaw tourné di ko xool. Parfum bi mu defoon ci yéreem mi ngi cheroon fort, neexoon lool. Mu taxawoon benn place tey calme, ànd ak yar di ko déglu. Sofia ñëw nuyu ko ci respect, wàccee ay bëtam ci suuf ne ko: yow yaa jënd samay entreprise bu baay, lan moo tax nga def loolu? Ak li jot a xew sunu diggante yépp, lan moo tax nga def lii ni mel? Buuba tontu ko ne ko: sa baay musuma bëgg, dafa ma boole woon ak ay soldat ñu torturer ma. Loolu lépp mu defoon moo ko pour ma xam ni moom mooy kan. Daf ma daan xool di ma xeeb, mu meloon ni duma dara ci ay bëtam. Loolu lépp mu ko doon def ndaxte yoruma woon dara. Sofia ne ko foofu moom danga faa juum. Sama baay cofeel gi mu amoon ci yow moo tax mu bëggoon nga sëy ak man. Xamoon na ni yow nit ku baax nga, dafa bëggoon nga defar ma ba ñu ndiroo jikko. Buuba tontu ko ne ko yow it waxi nopp, mësuloo maa bëgg. Ni nga ma daan xoolee, ba ma la doon xool dama daan gis sa bët ni pour yow yow yaa ma gën. Nga jàppee ma woon nit ku tekkiwul woon dara ci àddunaam. Ma nekkoon ci sa biir kër, bés bu sàkk nga may fàttali ni bërëb bi yaay boroom. Wax ju ne ma ko daan dégg, mu ma daan metti lool ci sama xol. Ma bëggoon la te Yàlla rekk a tax ba nga xam ko, wante mosoo nangu gis mbëggeel gi ma amoon ci yow. Sofia li Buuba di wax yépp mi ngi wàccee bëti ci suuf, rusoon lool. Mu jékki-jékki tontu ko ne ko léegi pare naa pour changer. Maa ngi lay ñaan nga may ma sama chance, takkaat ma. Mun naa la waatal ni bii paa dina ute torop. Dinaa la sëyal sëy bu rafet, teg ci naqar bi nekkoon ci sa xol dina deñ ba set wecc. Sofia ni muy nekkee noonu di àggale ay kàddoom, Buuba ne ko c'est trop tard, jarul ngay eggale. Ndaxte pour wax la dëgg, sama sentiment ci yow xam nga kañ la deñ? Bés bi ma soldaar yooyu di diri ci sa wet, nga sëgg ci sa portable di WhatsApp di reetaan mel ni dara xewul. Ñu nekkoon di ma diri ci sa wet mel ni kuy yóbbu criminel. Te yow ndeyu mbile gi xamoon nga ni defuma dara. Loolu noonu yëpp yaay ki ko organisé woon pour souffrir loo ma. Buuba ubbi vitre otoom, dugal ci dossier um, tëjaat ko. Mu jàkkaarloog Sofia doon yeggali waxam ne ko te tamit taq naa soxna si lu yàggul dara. Soxna su baax si nga xam ne maak moom dañoo niroo jikko. Soxna si nga xam ne am na yërmande, tey na te am na mbëggeel si man. Nga xam ne bés bi ma ko nettalee li nga ma def lépp dafa jooyoon bay bëgg a dee.
Ma toogoon ci lu toll ci presque benn fan di ko nax te noppeegul. Buuba ne ko entreprise yi ma jënd nii nag defuma ko pour venger wu ci sa famille. Buuba gën a jege ci wetam ne ko dama ko jënd ndaxte dama gis ay opportunité yi nga xam ne mën naa ci gën a gañe xaalis. Ba ma déggee ñu ne ma seeni entreprise dañ koy jaay ak léegi businessman bu mag bi ma ne, ma xalaat ci bu baax, waxtaan seeg samay conseiller. Ci laa xam ne su ma ko jëndee dina ma gën a rapporteel alal. Ba pare ma xam ne employé yi nekkoon foofu mën nañ ñàkk seen liggéey, dellu ci chômage. Loolu sax moo gënoon a yokk tax ma jënd ko. Sofia instant yooyu mu rusoon lool di wax baatam di lox. Mu waxoon ne ko instant yi ci rëcc bu metti laa nekk nii. Buuba tontu ko ne ko xamal ni nag yéenewu ma la woon lii. Maa ngi lay ñaanal nga am jëkkër ju baax. Ba mu waxee kàddu yooyu ba pare, mu dugg ci otoom taal ko dem yoonam. Sofia nekkoon di ko xool muy dem, ay rongoñam di tuuru bari woon lool. Mu toog ci suuf parking bi di jooy jooy yu méttee métti, doon xalaat li bon li mu defoon ex jëkkëram jooju. Wante tamit di wax ci xelam naan yàqal naa sama bopp, li may dund nii àq Buuba rekk moo ma dal. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 5 waxtu yooyu, Sofia dem ci appartement bi ñu luye woon nga xam ne mook baayam ñoo ko bokk. Waxtu yooyu presque yoratuñu woon dara. Seen oto bu mujj bi ñu jaayoon lañ nekkoon di fayee location boobu. Ci la xamalee baaji ne ko Buuba moo jënd seeni entreprise. Monsieur Samb ba mu déggee loolu mu jaaxle woon lool, wante tamit di ree meloon ni ku wayadi. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, Buuba entreprise baayu Sofia yi mu jëndoon mu doxoon lool, daan ci gañe alal gu baree bari. Buuba tàmbale woon am njaboot. Mi ngi amoon ñaari doom, benn bu góor ak benn bu jigéen. Ñu dëkkoon ci kër gu luxe gu rafet, doon dund ci bànneex. Mu fàtte woon lépp li mu dundoon ci naqar ndax njabootam gu bees googu. Xaritam bi di Matar moom it amoon na soxna, amoon ay entreprise yu baree bari yu dox, wante tamit amoon njaboot ju baax. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, papay Sofia ñu koy woowee monsieur Samb mu génnoon àdduna, bàyyi fi doom ji moom kase weetoon lool. Mu nekkoon di dund ci ay naqar yu tar, daan wër liggéey mënu ko woon a am, daan contacter ay entreprise yu baree bari, doon ut liggéey wante ñu ko doon xaarloo. Moom it bés bu sàkku saay su yeewoo mi ngi woon ci ordinateur portable am di xool, doon xool ay message email am ba xam am na ku ko contacter, wante tamit doon xool portable am ba xam am na ku ko woo. Ba mu demee ba nga xam ne sonn na lool, amul woon lu mu fayee appartement bi mu luwe woon, te tamit ravitaillement wam jeexoon na tàkk. Ci la demee ci Buuba di ñaan wallu. Mu sukkoon ci wetam di ko ba pour mu utal ko liggéey. Waxtu yooyu mi ngi jeexoon tàkk, kenn xamul woon li muy nirool. Soloon ay yére yu yàgg yu furi, bët yi dugg na xalaat gu bari gim doon xalaat ñàkk liggéey gi mu ñàkkoon liggéey. Mu jàkkaarloo nag Buuba, ay bëtam tooyoon xepp ndax jooy yu bari yim doon jooy. Mu expliqué ko woon lépp lim doon dund noonu, wante tamit di ko jégalu bu baax a baax, sincère woon. Buuba comme ko dafa bari woon yërmande, nekkul woon di fayonteeg moom. Mu jàppale ko, utal ko liggéey ci ay entreprise am, doon ko fay salaire bu baax, may ko kër gu yam bu rafet, wante tamit jégal ko lim ko defoon lépp. Buuba mi nga xam ne pauvre la woon, léegi mu doonoon multimilliardaire ndax gëm gi mu gëmoon boppam, xol gu rafet gi mu amoon ak yéene gu baax gi mu amoon ci nit ñi.